Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.
Nga xam ne ñoo baaxoo di ñu bàyyi xel saa yu weer amee 29 fan fii ci jumaa ju mag ji nekk Touba, di dëkkub Cheikhuna Ahmadul Khadim. Noonu ko baaxoo defee, di ko ànd ak commission bi nga xam ne ñoo koy saytu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, ci njiitul Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso, waaye Serigne Abdou Diop imam, ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci teewaayu Serigne Abdou Lahad Bousso Makhtar ak bokk yi mu àndal, waaye ci kàddug Serigne Bachirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Moxti, waaye Serigne Moudou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi ak commission bi nekk Dakar. Waxtu wu ne danañ baaxoo di àndandoo di ko taatan. Suñu taatanee ba waxtu jot it, danañ jokkoo ak Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, leeral ko li nga xam ne moo jot a xew. Ginnaaw boo xamee ne julli nañ timis ba noppi, Serigne Abdou Diop imam dana ko yéene ci jumaa ji, wax ne ko ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppi nag, dañuy àndandoo jàkkaarloo ak tali Alaaji Babacar Kebe Njuga, yàlla na suñu borom dolli njéggalam ak yërmandeem. Waaye xam ngeen ne tey Touba day taw, ñu ngi jàkkaarloo ak kër Serigne Saliou. Kon damay bàyyee kàddu gi ak Serigne Abdou Diop imam, mu leeral ñu li nga xam ne moo bàyyi ko ci commission bi nekk Touba.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, ni ko sëñ Fallou Garci la waxee rek, muy nan ko baaxoo def, daan def nañ ko, muy 29 fan ci weer wu ne danañuy yebal ci jumaa ji, ñu yéene fi wax ne ñu séentu weer wi. Sëñ bi nee na ñu séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Bu ñu ko defee it, Yàlla dogal na day taw, waaye teewut fi ñu baaxoo toog mu ci biir juma kii bi, ni ngi fi toog noonu mu wax jàkkaarloo kër Sëñ Saliou léegi di séentu weer wi. Bi ñuy séentu weer wi it, Yàlla dogal na noo ngi jokkoo gox yi, waaye mboolem gox yi ñi fi téléphoné ñëpp dañoo wax ne gisuñ ko, te li ci ëpp ci gox yi dafay taw. Bi ñu defee noonu ba waxtu wi jot na, nga xam ne sone nañ gee, ci leen jokkoo kër si Muxta kër Sëñ Muntaxa, yëgal ko ko, mu yëgle ne kon mënees naa yëgle ne weer wi feeñut. Kon ñu xam ne weer wi feeñut, àllarba suba ji mooy mottali weeru tabaski bi. Kon ñu xam ne àllarba suba ji mooy mottali weeru tabaski bi, alxames doon benn fan. Kon nag ñoo ñeen ko ñëpp xam ne léegi weeru feeñut, léegi suba dañuy mottali fan weer ci weeru tabaski bi, ginnaaw suba di alxames di benn fanu tamxarit bi. Kon ñu ngi ñaan sëñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér, te sant mboolem ñi ci jàpp ñëpp ci waa Muxaddamatul Xidma ak rajo, xeeti rajo yi fi dikk lépp, buñ ci tuddee sëñ Gërës si la mu daanaka lépp dugg na ci seen biir. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Lii mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko fii jumaa ju mag ji ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, ànd ko ak commission Saint weer ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.